Maa ngi la gis ngay jubilé, da nga mel ni ku kontaan. Maa ngi mel ni ku la gis ngay génn sarax. Maa ngi mel ni ku la gis nga mel ni ku atteindre objectif am. Maa ngi mel ni ku la gis nga mel ni ku bég lool, ndeysaan, ndax foog nga ni suñu yalwaan dafa këpp, maanaam ndax foog nga ni dualité dafa am au sommet de l'État, ndax foog nga ni ay sikkim dafa fasto. Alhamdulilah ak sortie président de la République, président Bassirou Diomaye Faye. Ku yaakaar ni même bu fekkee malentendu dafa am, mun na may doole opposition wala sikkim yi fasto ci biir parti au pouvoir, dóor nga sa loxo ci ëkk. Baay ak doom daañu réeroo, jabar ak jëkkër, frère ak frère yu bokk ndey ak baay. Wax leen ma ñan ñoo réeroo te fekk dañoo bokkul lu ñu bëgg wala lu ñuy liggéey wala fu ñu nekk. Ki nekk Fongolimbi muntu mus ba xuloo ak ki nekk Saint-Louis. Ndeysaan, yéen nag toujours genn garab ngeen am, mooy garabu féewale gi ngeen di arrosé, ndax bu féewaloo amee ci la seen yëf di doxe. Ngeen ut camp, ngeen ut clan, ngeen ut fu ngeen di far. Waaye di ngeen fàtte ni benn projet la boo xam ni kenn du dem bàyyi ko ko ci des, ndax ku nekk da nga wane ni yaa ko gën a bëgg ki ci des. Ubaat leen seen gémmañ, reetaan xaju fi. Wéraat leen seen gànnaay, féewaloo amu fi. Tas gi ngeen foog ba yéen ñëpp ngeen xëy tey wax ci ni projet baa ngay toj, njuumte lu mag. Te tey li am ba ñu naan kii ak ministre am, kii ak député am, dafa aju rek ci yéen li ngeen di manigancé ak di ko jouer. Fokk mu am jotaay waxtaan. Bu seen yoon ci kilifa yi sottiwul, ngeen aw ci yoon ci jabar yi. Bu sottiwul, ngeen aw ci yoon ci frère yi. Bu sottiwul, ngeen aw ci yoon ci dëkkandoo yi. Bu sottiwul, ngeen aw ci yoon ci ndijaay yi. Bu sottiwul, ngeen aw sax ba ci collaborateurs yi. Yéen a bari pexe. Foog ngeen nii li ñu liggéey ay at ngir jële fi nguur dictature Macky Sall bi fi nekkoon ak di jaay nit ñi doole, nësaxal suñu démocratie te fooye suñu alal, dañu koy nappaaje bàyyi ko noonu mu jeex. Wala ngeen foog ni système bi mun na am résistance ba duñu doxal Sénégal yi ñu ko bëgg a doxale? Njuumte lu mag. Ok, ñun xam nañu lépp lu nekk ci ginnaaw compalaate yi. Waaw, journaliste yaa ngi ci biir, chroniqueur yaa ngi ci biir, avocat yaa ngi ci biir, société civile ci biir, ñeneen ak ñeneen ci biir, ay simple ouvrier ñu ngi ci biir système compalaate. Mais lu tax mu dox? Parce que ay jamono daaw leen compalaate, da ngeen doon xupp di xëpp, lépp nekk à votre disposition. Askan wi wan leen résistance boo xam ni mënu leen a fexe ba nappaaje démocratie ci Sénégal. Alors ndaw yu jàmbaar yooyu am détermination yooyu, am vision yooyu, am xalaat yooyu, moo tax ngeen foog ni tey ay sikkim dafa fasto. Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Loolu moom tënku ci projet bi te ci la ñu leen folle. Donte woon ni man amoon naa ci beneen interprétation ni Jomaay du Sonko, Sonko du Jomaay, te bu bëndi pëndi bu ree daañu xam kenn ko nekk yaay kan. Et loolu Jomaay président de la République moo ñu ko confirmé que ni moom fi mu toog Sonko la ko gën a yéene. Sonko ni man teguma bët fi Jomaay toog, ndax ku nekk la nga doon ci namm teefu Yàlla lay doon. Lu ngeen di dox di dem Touba di wuti ay militants, xam nañu leen. Yàgg naa wax ni am na ñu bokk ci gouvernement bi de façon quotataire. Dañu la dugal ci gouvernement nga mel ni ab quota, wala ñu quotawee ki nga xam ni mooy sa responsable. Dugg ci gouvernement bi pour sauver sa honneur, dugg ci gouvernement bi pour mën a indi link ci nit ñi ñaaw njort ci ni xëy na Macky Sall ak Diomaye réeroowuñu. Gouvernement bi ak mat a seetaat. Gouvernement bii nii bii nekk nii tey ci bopp Sénégal, fokk ñu xoolaat ko, fokk ñu xoolaat ko. Ku nekk ak li muy joué ci intérêt boppam, ku nekk ak li ko tax a jóg ci njëriñal boppam. Et loolu day tax ñuy poser ay questions: est-ce que ñii mérito nañu nekk ministre wala DG ci gouvernement bi? Parce que comprendre ñu projet bi, xamuñu fi ñuy jëme Sénégal. Kenn warut a def conflit d'intérêt, kenn warut a seetaan aw askan muy souffrir, ay étranger di leen nappaaje. Nit ñi mënuñu am souveraineté ci wàllu ndox, mënuñu ko am ci wàllu suuf, mënuñu ko am ci wàllu santé, mënuñu ko am ci wàllu éducation. Loolu mooy projet bi. Projet bi nga xam ni dañuy exploiter suñu ay mbell te kenn duñ ci jox 10%, gagnant gagnant lay doon. Loolu mooy projet bi. Dañuy fexe ba li ñuy leb di ko tabax, ñu fexe ba mu doon suñu koom-koomu bopp, dootuñu ko lebi.
Dañuy fexe ba nekk ak nit ki mu xëy nekk milliardaire, da nga xam ci sa alal la nekk milliardaire. Loolu dafay dakk, mooy xeexu projet bi. Tey ñu liggéey ko ba ëgsi fii. Am ñoo xam ni dañu ni siiw Ousmane Sonko ci dëggu gi mu génn dóor ci kaw taabal ji, kenn ku nekk tëb di wax waaw, nan ngeen mën a baaxale Diomaye bonal Sonko? Lan moo tax bëggoo leen Ousmane Sonko wax? Lan mooy seen problème? Te yéen biir na leen ni fi mu féete mooy dëgg, la muy wax mooy dëgg, position mooy dëgg, la muy défendre mooy dëgg. Kon lan mooy seen problème ak dëgg? Ok, tey la àjjuma, maa ngi dégg sax ñu ni Thierno Bocoum la ñu invité woon, xëy na mu remplacer Badara Gadiaga. Pertinence, virulence ci kaw Ousmane Sonko xëy na ak nguur gi. Finalement moom Thierno Bocoum nee na dañ ko woo ni ko annulé nañu sa invitation. Ñoom caaga waxin la. Ousmane Sonko nee na moytundiku leen média classique yii, bu seen pexe sotti woon duñu mës a ëgsi ci nguur. Il a parfaitement raison. Média classique yi nga xam ni bu ñu doon siiw gën a doole lekk kantanal sikkim bu fastoo diggante Diomaye ak Birame Souleye Diop, diggante Diomaye ak Abass Fall, Diomaye ak Waly Diouf Bodian, Diomaye ak El Hadji Malick Ndiaye, Diomaye ak Ousmane Sonko, loolu du am parce que ñoom yebuñu askan wi, ñoom respecté nañu askan wi, ñoom xam nañu li askan wi xaar ci ñoom, ñoom xam nañu ni duñu leen ko baal, xam nañu ni ñun fooyewuñu loolu. Fii loo bari bari doole ci wàllu système, xafa fuufaak xel mu gudd ak nasi palang ak ki pexe kiif kiif ñoo ci yem. Vous ne pouvez pas déstabiliser suñu doxalin ak fi ñu dëkkmal. Ousmane Sonko waxantuwul, dafa waat ni dëkk bi dina soppeeku te dinañu réussir ci projet bi ñu nekk. Effectivement, maa ngi soog a comprendre ci benn sorteem Ousmane Sonko lan moo tax mu ni combat bu njëkk bi jeex na, ñu ngi dëgmal deuxième combat. Effectivement, yeneen combat yu gën a metti nekkete moo nekk ci suñu kanam. Su ma waxee combat yi nekk suñu kanam, tout question détracteurs yi nekk fii di jéem a ut buzz, su kës ni ko ci ñu compal leen kese. Waxuma ci benn benn yu foog ni am nañu pouvoir parce que dañu nekk ci administration. Waxuma ci benn benn yi tëb di dal ci bu Ousmane Sonko waxee ñu koy interpréter. Mais système bi ci boppam en tant que tel, dëggantaan système bi bu xeex ak moom ñëw des na aw xambin, parce que ñu ngi fépp. Ousmane Sonko wax na ko démb, homme d'affaires yi, entrepreneur yi, gouvernement yi, administration yi, magistrature bi ak faneen ak faneen ak faneen, ba ci monde agricole, système baa nga fa tege toog, kenn du am jàmm. Bool bu ñu teg bëgg koo lekk ñu xëpp ci suuf. Lu koy faj? Am leen fulla te sax benn nopp. Bu leen dégg fukki kàddu yi ci ëpp da yàq ak di jaxase ak di lëndëmal seen ay xel. Dinañ am destination bu baax, destination bu dal xel, destination bi génne Sénégal ci fi mu nekk. Ndeysaan, socc woon ngeen ngir reetaan, di ngeen door seen loxo ci ëkk. Fi amul dualité, duo moo fi am, parce que kenn ci ñi seq projet bi war a soppi Sénégal yeboo waa Sénégal, te kenn ci ñoom àdduna mënu laa dab ba tax nga weddi sa bopp. Li dëgg tey dëgg mooy yéen loolu ngeen bëgg pour mën a xejjalaat seen toogaay, pour mën a defar seen affaire, pour mën a échec le projet bi. Mais jum ngeen, parce que projet bi mu ngi soog a ñëw, waaye biir ngeen ni yoon wi mu jaar mu ëpp ak mucc. Ñi tàmmoon toog muy dox ak di nelaw muy naaw du neex ci ñoom, bien sûr. Moo tax seen gémmiñ lépp kàddu fitna lay doon, mais loolu dérangé wuñu. Lu ngeen xalaat ni yëf yi day tas? Lu ngeen xalaat xeexu mbedd? Lu ngeen xalaat niiro ak ngaayoo? Lu ngeen xalaat mbi jóg mballoo? Lu ngeen xalaat ay xale yi bangi bangi? Dóor ngeen seen loxo ci ëkk. Ay mag yu responsable dañu teg réew mi ci seen loxo, ñu war ko soppi, am fuñ ko jële, am fuñ ko yóbbu, te loolu dana am incha allah. Ni ko Ousmane Sonko waxee, daañu réussir incha allah, kenn amu ci pexe. Xam naa da ngeen a namm di nelaw muy naaw ak di toog muy dox. Boobu la méthode jóge na fi, benn xuloo amu fi, benn xeex amu fi. Toog leen di ko xaar. Ndam si Yàlla sa sëñ Pape Malick daan na wax ni nangoo naa ci sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, mu ni nit dina toog ci béréb di xaar nit torox ba moom fa mu toog mu toroxe fa. Nit dina toog fenn di nekk nit ku torox ba moom mu torox ca fa mu toog.
Moytu leen mu dal leen. Jaa ngi jëf bokki ci ànd beeg MMD Média. Abonné leen suñu chaîne, jot suñu ay vidéo, partage, like. Ñu ngi xaar aussi seen ay commentaires. Jaa ngeen jëf.